Sonko yee eh eh. Tout le monde.
Mbokki Thiès, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte teewaat fii nga xam ne mën naa wax ni kenn ëppalewuñu fi. Ma bëggoon ñu waxtaan ci li nga xam ne moom la ñu door tey jii, waaye damay njëkk a ziar kilifa dëkk bi yépp, kilifa diine yi, ndax ñépp xam nañ ni Thiès dëkku diine la, te su ma limee rek dinaa juum, waaye képp ku fi kilifa diine ak foo bokk, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñépp nag ci ay kilifa, doore ko ci maire ville bi nga xam ne moo ñu dalal tey ci ville bi, les maires d'arrondissement, waaye di nuyu yeneen mbokk maire yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak ñun jàpp ci liggéey bi. Di nuyu nag leader politique yi nga xam ne ku ñu xàmme rek, ku ñu xam rek xàmme nga ñoo ak ñoom, ndax suñu ànd ngi commencé yàgg te lépp ñu teg ko ci bëgg réew mi. Mooy ñi fi jël kàddu ñépp te di ay kilifa, di ay leader politique, ñépp xam leen ci réew mi, te ñu am yéene nag ci réew mi, jàpp ni projet bi mooy projet bu war a defar réew mi, ñu ànd ci. Kon maa ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen jottali nag nuyoo kenn ci ñun. Duma ko tudd ci cëru président de la République ndax newuñu ci cadre boobu, waaye dama ko tudd ci cëru militant wu parti bi nga xam ne musuñoo taxaw lu mel nii te teewu ko, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fee mu nekk ci jamono ji di Arabie Saoudite, mun naa leen wax ni ma ngay seetaan suñu jotaay bii. Bu loolu weesoo nag, mbokk yi, Sénégal dafa di réew bu doy waar. Yàlla def nag ñu nekk ci jamono média, ba gaay yi ku xëy rek, même bu la leeree ni ñaari nit topp ñu la, boo demee ci jebaa ci média ñu tàllal la micro nga sotti li nga bëgg a sotti yépp. Waaye nag jamono dëgg bu jotee, te ci lañu nekk tey jii, kenn ku ne dina xam lu mu tekki ci réew mi, ndax àdduna bi yépp nag, àdduna bi yépp, ku seetaan première journée de campagne bi nga xool li xew Sénégal yépp ci démonstration de force Pastef, gars yi xam nañu duñu seen morom de, xam nañu duñu seen morom. Moo tax ñu war a tey te ànd ak dal, ndax am na ku ko wax fii léegi, jàpp nañ ni seen politique yépp ñu ngi ko lal ci wax ju ñaaw, sosal nit, sosal gouvernement, violence verbale, di waajal sax ñenn ñi violence physique, ndax lu ñu pexe rek xam nañ ko. Ñu leen di wax nag nañu dal te tey. Sénégalais yeewu nañu. Ku jàpp ni di nga xëy campagne électorale Pré-campagne, suba ba ngoon jot, sa thème yépp mooy am Sonko, andi Sonko. Dimanche le 17, di nga xam ni loolu du recette de, di nga xam ni loolu du fay. Gis nga, politique lu sérieux la, te nag loo bañ bañ lëg, nangul ko ni geen gi gàtt na te mën naa daw. Li ma bëgg a wax foofu mooy nu nit bañ bañ Pastef, war nga koo nangul ni andi na yeesal gu rëy ci langu politique gu Sénégal. Lu nit bañ bañ Pastef, war nga koo nangul ni bañ a duggee ci politique la fi waxtaan ci budget, ci fiscalité, ci finance publique, ci pétrole, ci gaz, ci zircon, ci accord de pêche, ci politique agricole ak yeneen ak yeneen, ci la commencé nekk un débat. Kon nag loolu, bu dee démb bi ñuy nekk opposition lañ ko mënoon, tey nag bi ñu yoree nguur war nañoo yomb. Moo tax ma bëgg suñuy meeting, xumbaay bi baax na, mbumbaay bi baax na, animation baax na, ndax politique nag loolu da cee bokk. Waaye nañu fexe ba suñuy def suñuy ndaje, kenn ku ne na ci jëlee njëriñ ci fa ñu fekk réew mi ak fa ñu ko bëgg a jëmale. Loolu mooy coppite ci politique. Boo seetee 6 weer yi weesu, bi Sénégal sosoo ba léegi, kenn mësut a gis nguur gu doog a toog newul sax salaamaaleykum, ñu ne li ñu fi desoon ci opposition wala ñuy woote seen bopp opposition. Ndax keroog la 17, bu soobee Yàlla, dinañ xam ni opposition amu fi, incha Allah. Waaye mësuñoo gis ci diir bu gàtt bi nguur gu toog newul salaamaaleykum sax, ay benn benn mel ni ay rab yu ñu firi, avec une virulence, une violence boo xam ne kenn mësu koo gis. Te nag def njombe bu la neex, te buñ la nee ñuuj nga yokku àdduna bi yépp. Gis nga, ñun ku ñu bëgg a reyu da ngay sonn, ndax ñun jóguñu dem attaquer kenn. Dañoo ñëw di wax ci njàmbatu réew mi, di feeñal mbootu gaay yi ba mbir mi métti ci ñoom, ñu xëy ne dañ ñuy pexeel, dañ ñuy faagaagal, ñu défendre suñu bopp. Waaye ñun mësuñoo xëy rek dem songu nit ñi. Waaye tey lan nga gis? Ñoo xam ne xëy suba ba ngoon jot ne tey ma songu nguur, te yow ñetti nit topp la, buñ la nee ñaax, li kenn doon wax, dañu naan coppet. Man mi ñu doon wax de, Yàlla mayoon na ma asut ba saañ ma ne woon coppet, réew mi jaxasoo. Waaye tey am na ñu fi ne coppet, dara yëngatuwul. Kon nañu teey te dal, nañu teey te dal. Réew, il faut mu am opposition, waaye na doon opposition d'idée, opposition d'opinion, opposition programmatique. Waaye opposition boo xam ne xëy suba ba ngoon jot di sos, di wax ak di jaay nit ñi doole, te yow doole googu yoroo ko. Nañu tey te dal, te seeni mbokk nañ leen téye, ndax fi ñu jëm sori na de. Ñun yéen a wax 50 ans, bu soobee Yàlla dina ko ëpp sax. Moo tax kuy opposé wu rek na nga ànd ak tey ak dal, ndax mbir mi du course de vitesse, course de fond la. Course de fond la de. Course de fond nag, bu ñu la nee 10 kilomètres la, ñu ne prép nga daw mel ni kuy daw 100 mètres, gëm naa ni balaa ngay def premier 400 mètres yi di nga toog. Te loolu moo leen dal de, gaare nañu ba pare. Moo tax li ma bëgg ñu waxtaan, lii xumbal rek la, parce que politique nag dañ ciy def tuuti xorom. Waaye lii taxuma woon a jóg. Dañ leen waxoon ni campagne ren bi